Ba ñu joxoñee baaraamu tuuma kii di Ousmane Sonko ni moo sàkku Adji Sarr, doomu benn partisan bu APR moo jël ci Adji ci guddi googe ak otoom ci buntu kër ga am salon de massage ba. Lool di firndeel complot bi Ousmane Sonko wax ba tey. Ci noone lañu xam ni kii di jël ci woon Adji Sarr di ci guddi googe moo ngi tudd Sidi Ahmed Mbaye, di doomu Maodo Malick Mbaye mi jiite mouvement Gëm sa bopp, nekkaat partisan wu APR. Maodo Malick Mbaye di ab politicien bu ñu ràññee ci réew mi. Moom mooy directeur général de l'Agence nationale de la maison de l'outil. Moom mii di Maodo Malick def na 12 ans ci politique te kenn mësu ko dégg ci dara. Ci noonee lañu xam ni tamit def na lu toll ci 70 ak lu teg ay interview ak déclaration te kenn mësu koo dégg ci lenn loo xam ni wax na ko ci deru nit wala mu bokk ci politique am. Ci noonee lañu xam ni moom mi di Maodo Malick Mbaye acteur la ci médiation internationale, te it ay qualitéem ci la nekk représentant bu CRID ci Afrique de l'Ouest ak ci centre bi yëpp. Ak li fi xew yëpp, ñoo ngi laam-laamee li Ousmane Sonko wax ni complot la buñ teg ci ab ndoddam wala tombe moo waral ay gaaf.